Nii lañ ko daan firee, mun leen yonente bi sallallahu alayhi wasallam la mu yor ci njariñ bu dee 100 la, 90 ba ak juróom-ñeent yëpp ma ngi ci mbagg, benn képp wàcc fii ci kaw suuf. 90 njariñ yooyu ak juróom-ñeent nag, ni ko sama xasida mën a wàccee ci kaw suuf, mi ngi mel ni déem gu dem ba ñor xom ponkal moom doole jàpp di ko yësam, noonu muy tutee, noonu la sama xasida yi wàccee njariñ yi nekk ci mbagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Noonu la ko firee woon. Ma wax nag ni baat yi yëpp nii dafa laaj nag kon ñun ñuy gëstu xasida yi di ko luñut ngir mën cee jariñu, mën cee jariñ monde. Ndax nit ki wëlëram mi ngi toll ci kem ni mu jariñu àddina. Ñun ñu ngi toog, ñee liggéey nañ avion ñu ci dugg, gis nañ loolu njëriñ lu leer, ñee liggéey oto, ñee liggéey courant, fexe ba courant bi dox, ñee fexe ba ndox mi génn. Ñun am lu ñu def léegi, fokk ñu fexe ba seet nuñ jariñu àddina bi léegi pour suñu valeur mën a feeñ. Bu loolu benn valeur duñu ko am. Dañuy wax ne Hitler dafa mas a wax ne israélien bi ak nit ku ñuul ki dañ leen, nit ku ñuul dañu ko war a éliminer mu dee mu jeex, du fi amati. Israélien bi noonu, ndax nit ku ñuul comme amul xam amul xaalis dafa nekk sot, dañ ko rey mu jeex.